Yee waa Sénégal.
8 heures jot ba tegal, Seydou Nourou Ba ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamualeykum.
Waaleykum salaam Babacar Fall. Mbokk jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi gën a cee fa tey ci ajuma ji di procès wu Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye. Lañ koy toppee mooy dem fekkee manifester boo xam dañ ko daal di tere, salfaañe dem beeg dikki bekk yeneen. Dañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar yi. Coalition Yewwi Askan Wi boobu ñëwoon nag ne fa mu taxaw jógewu fa, dafa nag fas yéene jàmmaloog gouvernement bi gannaaw nag concert u casserole bi bari na ay manifeste yoo xam ne ñu ngi koy waajal. Coalition Yewwi Askan Wi ne lu mu néew néew 700 doomi aadama ci 10 at yi nga xam ne président Macky Sall toog na ko rek, yóbbal leen ca ndungu siin ndax mbiru politique. Aj Makka ca foofe ca Kaabatallahi Baytal Haram, wala bu njëkk bi nag di bawoo fii ci Ndakaaru tey jile. Ministre bu tourisme nag di dalal xel yi ne lépp daal loo xam ne jël ko ci wàllu jéego ngir fi daal di jaar yoon, jël nañu ko. Dañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar ak kii Aliou Sarr. El Hadj Malick Sy, Seydi Hadj Malick Sy, 100 at gannaaw bañ fi bam fi bawoo, ndax 1922 la woon, tariqatu Tijaniya di ko delloo njukkal la ko tàmbalee ci àjjuma ji. Noonu lañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar. Ñaawal pàcc xibaar tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay ak Serigne Saliou Seck, ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Dañ koy tàmbaleek tariqatu Tijaniya di fàttaliku bu baax a baax Seydi Hadj Malick Sy, 100 at gannaaw bam fi bawo. Tey nag ñu koy tàmbalee delloo njukkal ci ajuma ji, mu yem ak nag 100 at bam fi bawook tey jile. Ñu nag texale yile bés président Macky Sall ak buuru Maroc di Mohammed V. El Hadj Malick Sy nag ci dundam lan la doon jàngale ak lan la fi bàyyi bam fi bawo. Dent nag yéen tey ñàkkul ak suba incha Allah. Lu mu néew néew wala sax tey la ñu dal yaakaar ne wala bu njëkk wala sax moom mooy am wala bu njëkk bu war a wutali foofe ca Makkatal Mukarrama, tey lay bawoo fii ci Ndakaaru. Ministre bu transport aérien nag ma nga woon ci AIBD, ne nag lépp loo xam ne rek war nañ ca taxaw jël ko ci ay jéego, jël nañ ko ngir daal yëf yi daal di ñoŋ. Alioune Sarr di nag o way ujjaaji fexe daal ba amal seen test Covid, maanaam mbas mi. Muy nag o technicien ñoom it ñu fexe daal ba ñu def lu ne ba taxaw bi gën a jaar yoon fii ba ni ñu ñëwaatee Makkatal Mukarrama. Alioune Sarr, ministre des transports aériens, mu ngi ci téléphone micro bi ak Abdourahmane Diallo.
Ñu ngi wax ne vraiment gis nañu ne aju ren mooy njëkk aj bi ñu def après Covid. Kon li ñu war a bàyyi xel surtout mooy li ñu tuddee protocole sanitaire, ndax dafa am loo xam ne moom la suñu mbokk Arabie Saoudite santaane ci wàllu wér-gu-yaram, maanaam lu jëm ci test PCR, ñu war ko def 72 heures avant. Maa ngi profité ci seen micro yi pour lancer un appel pour que képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci aj bi te délégation générale joxoon na comme xibaar, balaa nga ñëw également nga ñëw avec ton test PCR de moins de 72 heures, ndax soo amul test bi mënoo dugg ci roppalaan bi. Kon loolu tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ku ko deful nga teel ko def, dem institut nga xam ñoom ñoo yor loolu, ñu mel Pasteur yu mel ni yeneen ñi ñu mën ko am, ndax loolu lu am solo la ci voyage bi. Kon yaakaar naa bu ñu respecté protocole sanitaire bi, sunu xel rafet na, sunu njort rafet na, incha Allah aju ren dina nekk aj boo xam ne dinañ ko def ak jàmm, pare ko ak jàmm. Li may daaneel nag mooy service yi nga xam ne moom laa yilif te ñu yor wàllu aéroport. Wax na leen sama ay ndigal ca la nga xam ne moom le président Macky Sall santaane. Mooy dëgg la, dispositif bi taxaw na fi ñu toll, am naa ci satisfaction, waaye nañ ci bàyyi xel ba dernier pèlerin bu ñibbi Sénégal, dispositif également ñu bañ ci wàññi dara.
Am na sax ñenn ci voyagistes privé yi nag, ku ci mel ni agence bi ñuy wax Madinatul Moustapha, ñoom nag ñu ngi joxori baaraamu tuuma délégation générale, maanaam bi ñu dëkk lii di aj Màkk bi. Ñu nag jàpp ne daal yëf yi dafa dese leer ci lu jëm ci formalité yi jëm ci aj bi. Waaye nag ki yor jokkoo bi ca délégation générale ba nag nanguwul ni nu mel, ne sax agence boobee di wax di Madinatul Moustapha dañ ko tegoon ay daan ci 2018. Ni ki démb nag dañu amal waxtaan ak taskatu xibaar yi. Aminata Ba fekke woon na ko.
Ay fan desandi ngir ñu daal di amal ajub Màkk, yenn ci ay voyagistes di fësal seeni njaaxare. Ñoom nag ñuy naxarlu ni wàccaayu aj bi di tëddee. Adja Binta Tandia nekk ki jiite agence Midinatul Moustapha.
Suñu jaaxle mooy liggéey bi dafa bare ay tolof tolof. Liggéey bi transparence amu si. Liggéey bi bu jotee kenn ku nekk ci pèlerinage bi dootoo nelaw, ndax suba su nekk ak ay changement ak ay menaces. Ku def lii ma nangu sa quota ci ay tooñ yun may séddale sama quota ci digg ba def ko 18.
Ki yore communication délégation générale bu pèlerinage à la Mecque di weddi yile tuuma. Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Aziz Mbaye, bile voyagiste dañ ko daal di teg ay daan ci atub 2018 ba léegi.
Xam nga, tuuma yomb na, diw daf maa def dara dafa yomb, mais nit koo xam da nga yor sa quota di liggéey, ñu dem ba ci yàgg ñu jël quota bi ñu la joxoon, am na loo def. Ñett tax ñu nangu sa quota. Bu njëkk bi mooy nga yóbbu nit Màkka te la nga waxanteeg moom defoo ko. Ñaareel bi ci des, nga nekk ci benn regroupement, la ngeen sartoog regroupement ba defoo ko, ba waa regroupement ba indi la fii, wala nga am sa digganteeg bu Arabie Saoudite ña fa nekk prestataire de service, nga am ak ñoom, am na bu mu ci def, ñu nangu quota. Quota bi nu nangu ba tey delloo gun ko ko moom mu ni am na 18 personnes, damaa xamul fan la ko jëlee.
Ginnaaw 2 at bi ñu toogee te demuñu aji ji màkk, Abdou Aziz Mbaye ki yore communication bu délégation bi di dalal xel ujaaj yi. Moom nag muy xamle ni jël nañ bépp matuwaay ngir édition 2022 bi daal di am te du ànd ak benn jafe-jafe.
Aminata Ba, ñu wutali Touba Mbacké. Bëri na ay plainte yoo xam ne am na ca daayira Hizbut Tarqiya foofu ca Daaru Xuddoos. Abdoulaye Mbuub nag bokk ci kuréel ba ca Hizbut Tarqiya bu Daaru Xuddoos nag dañ ko convoqué tey jile, dig moo ko convoqué ci ajuma bi, gannaaw nag ba mu jéemee dajale ay daayira ci wetu Youssou Diop. Waaye nag ñi bokkoon wala sax waaw ñi bokkoon ci daayira boobu foofu ca Daaru Xuddoos ne nañ leen ko delloo. Pape Balla Gueye moo ñu koy leeral.
Crise daal dina judd ci daayira Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xuddoos jamono yi ñu nekk, gannaaw ba nga xamante ne xalif général des mourides jéemoon na ngir fexe daal di boole dajale daayira Hizbut Tarqiyyah yi ñu daal di doon benn, topp ci ginnaaw jëwriñ Youssou Diop. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar, xalif général des mourides boobu itam nag mooy doon waxtaan ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy daayira yi ngir daal di fexe ñoom ñëpp ñu daal di tënku ci benn daayira, daal di dem fekkee ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Youssou Diop. Mu doon mbir moo xamante ne am na ci ñenn ñoo xamante ne nangu woon nañ ci daal ci ànd, ku ci mel ne Mamadou Joxaane, Oumar Ndiaye, Makhtar Thiam ak ñeneen. Ñooñee sax jamono ji nag daanaka ñoom ñoo daal di dem kalaame ci dikk ngir daal di fexe ñu delloo lépp loo xamante ne moomeelu daayira bi la te mu nekkoon ci loxoy ay responsable yu daayira Hizbut Tarqiyyah Touba HLM. Loolee tax na sax mu am ay plainte yoo xamante ne jib na, ñu daal di koy yóbbu foofee ci division des investigations criminelles bu Dakar. Ak gannaaw Serigne Mbacke Thioune, Abdoulaye Diaw, ñoom ñëpp ñu bokk ci daayira Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xuddoos, ñu daal leen di convoqué ci DIC. Jamono ji nag kii di Serigne Abdoulaye Mboup moom la ñu woo ci DIC, moom mi nga xamante ne bokk na ci kuréel 1 national bu Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xuddoos. Moom nag ci aljuma ji la ñu ko nar a déglu ci division des investigations criminelles bu 10 waxtu jotee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, jaajëf. Président Macky Sall ma nga woon nekk dem ci ngoon ci corniche bi nag, mu ne daal faw ñu amal fa liggéey boo xam ne dina gën a rafetal corniche ba neex a gis si bët lool fii ci corniche ouest. Njiit réew mi nag ne daal dafa fas yéene def lu ne daal ba mbirum tourisme ak koom-koom daal di fa loo xam ne daal dañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax. Ma nga woon ni ki dem ci ngoon ca porte bu troisième millénaire, ànd ceeg maire yi Dakar Plateau, Médina ak ay ministre ci mel ni environnement ak hygiène. Ñu déglu ko moom mi di président Macky Sall ak Ibrahima Diamé.
Demoon nañu ba géej gi lekk plage bi, demoon nañu sax ba tali bi, corniche bi nekk en danger. Kon ñu ne nañu defaraat corniche su Ndakaaru, jox Ndakaaru xar kanam boo xam ne ku fi ñëw xam na ni corniche bu rafet la ñu am, waaye toppatoo wuñ ko woon. Kon war nañu ko defar, def fi ay garab ni ngeen ko gisee, def fi ay fleur, def fi ay balançoire. Fi mu nekk balançoire bi mën nañu wax mooy bi gën a gudd ci àdduna bi, ndax balançoire 100 mètre, ah, xaw ma ndax am na feneen waaye déggaguma ko. Lii nag lii dafay njàlbéen rek ci li ñu tàmbali ci Ndakaaru, parce que programme bi mu ngi tàmbali fii ci bloc des Madeleines, ñëw porte du Millénaire, dem ba université, dem ba Mermoz, dem ba Ouakam ci mosquée de la Divinité. Corniche bi yëpp dañ koy aménager, nit ñi di mën di wàcc jàkkaarloo géej gi, di def sport, mais di ko toppatoo aussi, di ko nettoyer. Loolu maa ngi ñaan maire yi, ginnaaw bu état bi liggéeyee, ñoom itam ñu andi contribution pour que l'entretien de ces locaux puisse être pérenne afin que les populations puissent durablement profiter de ces espaces.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañu àddu ci wàllu yoon waaye tam boole ci politique. Ahmed Aïdara tey ca baar ba ci ajuma ji, procès bu maire bu Guédiawaye nag tey lañ ko war a tàmbale. Ahmed Aïdara nag ci fàttali 17 fan Ci weer wi ñu ne lañ ko tegoon loxo laata ñu koy placé mandat dépôt, maanaam yóbbu ko ca prison. Li ñu ko nag toppee mooy dem fekkee manifeste boo xam ne dañ ko tere, waaye tamit di provoquer wala sax di salfaañe dem bekk dikk bekk yeneen. Ci nag boobu jamono, concert de casserole, xam ngeen ne amoon na, dëkk bi xumboon na lool ci ay tëgg ak yeneen. Yewwi Askan Wi nag ne du bàyyi yëf yi ndax dafa fas yéene jàmbal gouvernement bi. Ni ko nag dem doon waxtaan wa taskatu xibaar, ñoom ñi ngànk boobule coalition nag ne du ñu bàyyi xeex woowee, te sax dañoo fas yéene amal yeneen i manifester. Yewwi Askan Wi nag dañoo jàpp ne ci 10 at président Macky Sall yóbbu na ca prison lu mu néew néew 700 aadama ci wàllu politique kese. Ñu nag jàpp ne bu askan wi bàyyi yëf yi sedd mooy dee nañu. Li xalek Jomaroun.
Ñi yaakaaroon ne concert casserole yi foo la, leader yu coalition Yewwi Askan Wi gis nañu ne lii moom référendum la, te tontu bi rek mooy kenn àndul ak doxalinu njiitu réew mi Macky Sall. Démocratie bu dellu ca gannaaw, fitnal te ay opposant politique, li yëpp tax sax Cheikh Tidiane Youm daal di ñaax kilifa diine yi ñu wax ak njiitu réew mi Macky Sall.
Kilifa diine yi, ñu ngi leen di wax jot na ngeen jël seen responsabilité. Les xalifs généraux, ñi ñuy tuddee xalif généraux, ak orma bi ñu leen di jox yépp, gëm naa ne bu ñoom jëloon seen responsabilité wax ak Macky Sall, lii muy def dana ko dakkal. Jot na clergé mu wax ak Macky Sall.
Waaye Ousmane Sonko dafa gis ne président Macky Sall nekkul koo xam ne dafay déglu kilifa diine yi.
Su ma déggee ñu naan nañu wax ak kilifa diine yi, Macky Sall yoonam newul ci kilifa diine. Macky Sall bu jaaxlee ba sukk ba xam ne mi ngi waaj a perte pouvoir am, ci lay woo kilifa diine.
Député Ousmane Sonko leeral ne diggante 10 at, régime bu Macky Sall jot na teg loxo lu weesu ci 700 ay nit ñoo xam ne mbirum politique rek moo tax ñu téye leen.
Macky Sall bi mu fi nekkee léegi, keroog bi ñuy def décompte bi, te dinañ ko publier, tëj na lu ëpp 700 personnes pour motif politique. Ñenn ñi léegi ñu ngi toog ci conseil des ministres parce que moyen de chantage da koy def ci nit ñi. Moom jàpp na ni faw rek nit ñi ànd ak moom, ku àndul ak moom mu ne la dinaa la pexeel. Moo wax leen lan moo tax ñu dàq procès yi. Malick Sall moom moo woote ne moom dafa bëgg dossier yi, ñoom li ñuy ut mooy des condamnations de principe pour que gars yi tombé sous le coup de l'article 34, mooy privation des droits civiques, inéligibilité. Loolu la ñuy rechercher fi mu toll nii.
Coalition Yewwi Askan Wi yokk ci nag di feddali appel bi nga xamante ne ñoo ngi koy woo askan wi. Ñu yokk ci fàttali ne rassemblement bi nga xamante ne war na mën a am ci 29 ci weeru juin bi dinañ ko amal.
Jomaroon, ñu waxaat ci rapport bi nga xam ne Sénat amal na ko jëm ci élection locale yi ñu weesu, amoon 23 ci weeru janvier. Sénat nag jàpp ne yëf yi, maanaam wot bi, jaaxoon na yoon. Naam sax am na yenn jafe-jafe yoo xam ne amoon na, waaye terewul wot bi moom daanaka jaar na fi mu war a jaar. Local yi nag daanaka luñ ci dépensé ëpp na milliard ci suñuy koppar. Leerali rapport boobu ak Nafissatou Sylla.
Ngir local yi le romb nag, amul benn jafe-jafe boo xamante ne nag mën nañ ko sukkandiku am lu ñuy laam-laamee ci scrutin bile, li ko dalee ci recensement vote bi ba ci publication résultat yi, bu ñu sukkandikoo ci rapport bi Commission électorale nationale autonome daal di xaatima. Naam am na yenn mbir yoo xamante ne nag jaarul yoon, waaye seen dayo indiwul benn jafe-jafe ci déroulement élection yi le. Du lenn loo xamante ne rek mënoon na salfaañe lii di élection yi ba mu mënoon am sax lu mu jaral yenn acteurs politiques yi. Rapportu Sénat bi nag di xamle ni irrégularité yooyee ñu ci seetlu bokk na ci yenn liggéeyu président bureau de vote, ndax ñu gis ni dëppoowul ak ni ñu ko bëggee. Sénat ni ay PV yu amul dara lañ leen doon jottali ca foofee ci commission départementale yu recensement de vote yi, wala mu am ay copie yoo xamante ne nag bind ba jaarul yoon ba mu mënoon leen a jural ay jafe-jafe yoo xamante ne rek ngir jubbanti ko doon na doon lu jafe ngir waa Sénat. Ci carte électorale bi nag, liñ ci mën a seetlu mooy am na juróomi commune yoo xamante ne nag mbir moomee soxal na leen, comme fu ca mel ne commune Bambey, bu Diourbel, bu Njébé ak Thiaré nekk ci département bu Kaolack, wala commune bu Vélingara ak commune bu Baalu nekk ci département bu Bakel. Bu loolu weesoo nag, ñu gis ni élection locale yi dugal nañ ci koppar gu bëri, mu toll ci lu ëpp 1 milliard ak 300 million ci suñu xaalis. Koppar googee nag, njënduma matériel électoral bi wala yenni dépenses yu SEDA yi, comme lu ci mel ni carburant wala ay frais de communication. Ci fàttali rek, élection locale yooyee nag reporté nañ ko ñaari yoon, mu aju ci wàllum politique waaye tamit aju ci wàllum social, ndax li fi Covid bi jaaroon. Ñu waroon ko amal fan wu njëkk ci weeru décembre ci atum 2019, ñu pousse ko ba 28 ci weeru mars ci atum 2021, laata ñu koy mujj amal 23 ci weeru janvier bi ñu weesu. Report yooyee nag, gannaaw ba ñu déggoowee diggante majorité bi, opposition bekk non aligné yi.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi la ziar.
Maa ngi lay fay, Alaay Seydou Nourou.
Naka ajuma ji?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ayo, bismillah.
Ayca, ñu dal di ko door rek wàllu footballu jigéen ñi ak Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne danañ ko dal di amal ca Maroc ci weeru juillet bi. 3 fan ci weeru juillet sax lañ koy daal di door. Suñu gaynde yi jigéen nag di ko waajal bu baax a baax. Ni ki démb, gannaaw ba ñu leen jébalee li nga xamante ne daal moo di drapeau national bi, daal nañu amal ca ngoon sa lii di jogante xarito seen digg ak Guinée Bissau ci stade Lat Dior bu Thiès la ñu ko daal di amale. Sénégal nag moo ca mujj am ndam 3 bal ci dara. Waaye ba match bi jeexee, ka leen di tàggat nag la mu gën a seetlu du score bi waaye contenu de jeu bi. Ñu daal di ko déglu moom Mamoussa Cissé ci micro Cheikh Anta Diop.
Dañu bëgg rek képp koo xam ni dindeeku nga rek am ku la remplacer. Moo tax tey ñu jéem a essayer yeneen schéma. Début bi nag xawoon na jafe ci match bi, ci wàllu passe yi bëri na ay problème automatisme, ay passe yu ñu raté. Mais après bi ñu rectifier ci mi-temps bi ba pare indi xale yi nga xam ni gën nañu am expérience, ku mel ni Mama Diop ak Awa Diakhaté, gis nañu beneen xar kanamu Sénégal. Et man loolu lay jàpp. Donc je pense que tey jii football loo nañu xale yëpp. Tey am nañu idée bu leer ci suñu équipe, ku si ne lan nga mën, kan moo war a démarrer, kan moo war a xaar. Et loolu c'est important pour entraîneur laataa ngay dem ci compétition. Loolu nag daan ko jéem a essayer suñu match nag Tunisie, muy adversaire bu xam ne aussi bu dem Coupe d'Afrique ba pare xawoon nuru ak Maroc. Donc dinañ fa football benn match le 27 boobu aussi dinañ ko xayma, parce que après match boobu directement ci Coupe d'Afrique bi nañu jëm.
Mamoussa Cissé di tàggat équipe nationale Sénégal ci jigéen ñi di yëngu ci wàllu football. Footballu góor ñi ak Coupe du monde ca Qatar ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Sénégal nag ma nga ca ba tax na lépp li nga xamante ni daal jóge na ci wàllu information ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde googule danañu intéressé. Démb nag FIFA daal dina jël dogal yokk liste joueurs yi nga xamante ni daal ñoom la ñuy jël pour chaque sélection, yóbbu ko ci 26 nag. Ci jamono 23 jours rek lañ doon permettre pour chaque équipe mu daal di ko kon bokk sélectionné ngir waa ji jublu ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde gi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane leneen di basketball. Équipe nationale bu Sénégal di wéyal préparation fii nii ci Ndakaaru ngir daal di jublu ci ñetteelu fenêtre lii di qualification mondiale 2023. Ni ki démb nag daan nañ amal geneen séance d'entraînement. Loolu nag ma nga amee woon ci teewaay suñu reporter bi di Soda Thiam. Soda Thiam nag daal dina seq waxtaan ak kii di manager général bi di Malay Ndoye, doonoon ni jamono équipe nationale, maanaam joueur équipe nationale, doon na sax capitaine équipe nationale. Léegi nag moom ci encadrement bi la daal di nekk. Ma ngay wax liggéey bi nga xamante ne daal moom lañ ko daal di dénk ak itam yenn si ay joueurs yi nga xamante ne jëloon nañ leen waaye mujj ñoo ñëw. Ñu daal di ko déglu, Malay Ndoye ci micro Soda Thiam.
Pour mën a apporter man sama expérience bi ma amoon en tant que joueur, en tant que membre de l'équipe nationale pendant de longues années, xam un peu comment les choses se passent entre ci biir ak ci biti, c'est-à-dire ci équipe bi ak tamit un peu en étant capitaine, relation yi, échange avec la fédération, tu vois, la direction technique. Donc loolu peut-être pour man dina apporter, dina ma faciliter liggéey bi pour mën a accompagner coach bi d'abord, la direction technique ak ci rôle bi ñu ma chantier yi bëri na, mais aujourd'hui comme dañu nekk ci période boo xam ne ñu ngi préparer qualification pour championnat du monde bi, je pense que objectif numéro un bi moom foofu lañ ko war a focaliser, mooy jéem a gagner suñu match yi ñu am Égypte. Xam nañ ne du yomb parce que terrain jàmbur la ñuy dem, surtout Égypte historique bi am récemment. Donc yooyu yëpp il faut ñu jël ko en compte. Donc joueurs yi gën a waxtaan ak ñoom, ñaax leen mentalement, psychologiquement, ñu pare, xam ne foofu dara du fa yomb. Aller gagner suñu ñetti match, terminer premier suñu groupe et après mën a entamer deuxième phase bi avec beaucoup de sérénité. Coach bi muy ñëw dafa am benn groupe de performance bu mu commencé woon nañ liggéey depuis tournoi de qualification championnat d'Afrique yi ba ñuy demee championnat d'Afrique. Donc je pense que exclurul kenn, dafa tànn rek. Et maintenant je pense que ñoom ñëpp waxtaan na ak ñoom avant ba ñu ko nominé coach, muy ñoom Cheikh Mbodj, ñoom Amady, ñoom ñëpp waxtaan na ak ñoom. Donc je pense que am na waxtaan bu mu waxtaan ak ñoom boo xam ne ça reste entre ñoom. Maintenant su dee am na soxla si ñoom ñu war a servir dëkk bi, je pense que dina leen woo pour ñu ñëw jàpp ci. Maintenant comme jël na groupe boo xam ne mu ngi liggéey ak ñoom, nañu concentré wu si ñooñu pour ñooñu tamit def liggéey bi nga xam ne moom lañ leen sas.
Ba tey wàllu basketball ak yenn ci ay résultats championnat national ci wàllu góor ñi, 14e tour. Niki démb Port daal dina ñàkk ci digganteem ak AS Ville de Dakar 85 à 74. Ci jigéen ñi, 13e tour bi la ñu doon kon bokk toll woon. Jàppale ni Flying Stars moom mujj naa am ndam ci digganteem ak ñi di waa Mbour Basket Club, score 81 à 53.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Te ñaan ak Fama John ci xibaar ñel caada yi.
Dal leen ak jàmm. Joxe payoor ci copie privée Sénégal ba léegi nag daanaka amagul, di situation woo xamante ni ñi di artistes yi ña ngi koy ñaawlu. PCA bu SODAV di Ngone Ndour di dikkaat fii ci solos copie privée.
Li nga xam ne ni que ne la ñuy woowee copie privée, muy nga xam ne ni que ne redevance bu ñuy jëlee ci support yi nga xam ne ni que ne dafa mën a enregistrer son wala image te muy dugg ci biir réew mi. Donc ñu ciy daw depuis bi fi loi bi nekkee 2008, di ci daw bi fi tab SODAV nekkee ba 2016 ba tey jii nii. Auteurs yi rek, c'est-à-dire li ñun li ñuy distribuer mi ngi mel ni bi fi dee BSDA nekkoon. Te vraiment artistes interprètes yi ak producteurs yi, ñoom dañu compter aussi si les droits voisins pour mën a jot seen àq ak seen yelleef. Également, au-delà de ça, profité nañu aussi si occasion bi pour wax ci droit yi nga xam ne ni que ni moom la parti politique yi di amel artistes yi saa yoo xam saa yu ñuy def rek campagne électorale. Donc mu nekk bés bu rëy pour ñun, bésu mobilisation. Gis ngeen tey ji engagement wu artistes yi ñu fi daje ñëpp pour wax ci copie privée, wax ci droit yi artistes yi, politiciens yi amee, wax ci également ci nga xam ne ni que ni mooy droit yi radiodiffuseurs yi aussi di ameel artistes yi. Ñu àndandoo def benn bloc bu pour vraiment taxaw tem pour que yooyu noonu sunu àq ak sunu ay yelleef ñu delloo ñu ko.
Kaddu yi le Astu Ndaw moo ko taataan bi ñuy amal juróomeelu assemblée générale bu SODAV. Relecture d'une longue pratique de la représentation parlementaire mooy téere bi nga xamante ni Babacar Safi Ngom bind na ko. Moom nag ingénieur électronique la, nekk directeur de l'informatique ci Assemblée nationale. Ñu déglu ko.
Waaw, lan moo tax ma bind livre? Comme ni nga wax, man maa ngi assemblée, maa ngi fay def 16 at. Loolu tax na ma sama liggéey dafa tax ma nekk koo xam ne aussi damay jege député yi fa jaar yëpp. Même bu dul liggéey informatique bi ak électronique bi, ci session budgétaire yi, pendant les plénières, ñu ñoo fay nekk, ñoo nekk commission yi. Loolu tax na ma am temps étudier assemblée quoi. Gis naa député yi ñi ngi ñu ci bari en tout cas, wax dëgg Yàlla, bëgg nañoo def seen liggéey nañ ko
Ni mu waree, ni ñu ko bëggee.
Niñ ko bëggee. Mais boo génnee ci nit ñi, boo génnee ci société bi, dañuy gis ne gis-gis bi ñu am ci assemblée du gis-gis, en tout cas gis-gis buñ gën a mën a defar la.
Maanaam da nga bëgg a wax ne député yi ñu ngi def seen kéemtulaay kattan, mais image bi nit ñi am ci ñoom baaxul.
Waaw, en tout cas ñoom bu ñëwee assemblée, loolu moom depuis ma nekk fa ak depuis bu ñëwee assemblée, danaan assemblée bi assemblée rupture lay nekk par rapport ak assemblée bi weesu. Ku ñëw rek loolu ngay wax. Ku ñëw rek loolu ngay wax. Léegi nag ma ne comme ku ñëw loolu ngay wax, te affaire yi ba tey gis-gisu population neew ma ñoom defuñu de, mais gis-gis population changé wul. Moo tax ma ne man li may jàngat, maanaam jëmmal boobu nga xam ne moom la constitution dénk député bi, jëmmal boobu aussi gis naa ci ay mbir yoo xam ne mën na tax député bi liggéey bi nam ko war a def du ko def.
Waxtaan bi mu seq ak Ibrahima Diamé daa ngeen ko teewlu ni mu gën a yaatoo ni ki ëllëg ci samedi gi. Babacar Safi Ngom mooy doon na ganu xalam. Li ma nekkoon seen chronique culture ba altine ak jàmm.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Duma ko dolli joo dégg su ma dundoon ba génn ca lay àndal. Force spéciale yi nu tegoon loxo keroog doxu ñaxtu bi waa Yewwi Askan Wi doon amal, li nu duggoon doon ci gaaw a génn. L'Observateur ne sûreté urbaine mi yore woon enquête bi jeexal na ko. 11 doomu aadama lañ ca tudd ci yooyu force spéciale. Taal réew mi lan bëggoon, ba tax ñoom ñëpp mbiri terroriste lañ leen di toppee. Journal Futurs Médias bi yokk ci dinu limal turi 11 force spéciale yooyu, boole ci fësal ci aw xëtam nataalu Ousseynou Seck ñu koy woowee Akhenaton, di waa ji nekk biti réew doon leen financé. Lii tax ba jamono ji mu nekk ci viseur bu Interpol. Vox Populi ne dëgg la, ñoom 11 doomu aadama yooyu duppe woon seen bopp ay force spéciale bëggoon na taal réew mi, bu seeni pexe juboon mbiri terrorisme lañ leen di tuumaal. Les Échos ne kenn ci ñoom di Mor Gueye, téléphone bi mu yoroon bokk na ci li daaneel gaa yi. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne portable waa ji bi ko gaa yi dégloo loxo dem na gémmeñ. Ndekete gaa yi kër Aliou Sall, bépp Auchan bu nekk ci Dakar, RTS ak mboolem entreprise française bu nekk ci Dakar moo nekkoon seen cible. Cible bi procureur de la République ratewul benn yoon moo di Ousmane Kabiline Diatta. Le Soleil national xëy dinu wax kan mooy dëgg-dëgg ji waay waaye Yewwi Askan Wi bàyyeegunu. Journal Le Mandat ne gaa yi nee nan seen manifestation bi nu jàpp 29 ci weeru juin bi nu dëgmal, kenn mënu leen ko teree def. Liñ jot a def ñoom waa Yewwi Askan Wi ci àllarba bi ñu weesu ci la Le Témoin xëyaat di wax. Journal bi ne roube national bi waa Yewwi Askan Wi doon amal am nag lees waxul, ndax.
Ndax nag am na ñaari étudiant yu bokk ci parti Pastef yun ca jàmm, am na itam étudiante bu bokk ci FRAPP boo xam ne si dañ koy menacé de mort. Journal L'Info ne lépp moo nga xewe woon ca concert casserole ba waa Yewwi Askan Wi doon amal. Ministre Oumar Gueye ne ku jéggi daal dañoo woote woon doxu ñaxtu, kenn wuyuwu leen ca, moo taxoon ñu doon amalub roube national, te loolee nag defuñu lu dul tàngal askan wi. Ousmane Sonko mel ni ku koy tontu dinaan ko sa xalaat rekk nga wax, ndax nag ñoom gisuñu loolu. Li ñu gis moo di askan wu maase doyal ci njiitu réew mi fi nekk. Li fi nekk boobaak léegi te neexul ku jéggi moo di parrainage bi. Turbine yéenekaay ne nit yi ci jot a faatu, ñi ci amee gaañu-gaañu ba ñin ci teg loxo doy na sëkk ngir layal lu fi jële parrainage bi. Le Quotidien lu aju ci parrainage bi kay, waa ku jéggi defoon nañ ci recours ca Cour suprême, waaye dañ koo gàntal. Bataille suprême ba lan ñàkk. Lii tax ba maître Abdoulaye Tine mi ko jiite woon ne du ca yam, ndax ca commission CEDEAO la ñuy utali ngir jéebaane fa président Macky Sall ak parrainage bi mu fi teg. Moom président Macky Sall min bëgg a jéebaane nguuram, Le Vrai Journal dafa samp laaj ne fan la ñi ko daan tontul nekk jamono ji, muy Mame Mbaye Niang, Abdou Mbow, Thérèse Faye Diouf, Seydou Gueye ba ci Ismaïla Madior Fall. L'As Quotidien lu ci mën di am daal, président Macky Sall moom jamono ji moo ngi doxal, ndax nag 18 milliards ci xaalisu CFA la teg ci table ji ngir soppi xar kanamu corniche ouest bu Dakar. Enquête yéene kaay ne Dakar kay président Macky Sall dafa bëgg a dox ci kaw Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias mi maire bi. Ki fi nekkoon maire bu Ziguinchor moom la Direct News xëy fësal ci aw xëtam. Journal bi ne Abdoulaye Baldé mi waa Benno Bokk Yaakaar samp ca Ziguinchor fi mu toll war naa xoolaat boppam, ndax nag bu weesoo Ousmane Sonko mi leen fa déjjatee ci élection gox goxaat yi nu weesu, moom Abdoulaye Baldé doole jamu amoon ca atum 2009 ca ba mu fay jële Robert Sagna amatu ko. Li am ba des moo di tabaski ñëw na ba noppi. Si du Quotidien nguur gi nee nan lu aju ci wàllu xar yi dina doy ba des. Lii tax ba yéenekaay bi ne xar yeek tabaski gi nguur gi mi ngi ciy dalal xelu askan wi. Xel xalaatut ñuy wax ba daaneel te waxuñu ci 100 at bi fi Seydi Hadji Malick Sy bàyyeekoog léegi, ndax nag Serigne Aline Gueye moo ni woon bés bi fi Maodo jógee képp ku sëpp sa xalima ci daa te bindoo ci loolu sa xalima sànku na, sa daanaax saay. Journal Bés bi la journée atum 1922 la woon ba 2022 def tey 100 at bi fi kang fóori ba boroom xam-xam ba boroom parasol ba bàyyeekoo ko léegi. Bébé Aïda moom 4 fan a ngi nii bi mu fi bàyyeekook léegi. Libération yéene kaay ne moo waral ba enquête ba jamono ji gën nañ koo taral. Am na sax ku ci enquêteurs yi jotoon na teg loxo, gannaaw ba lañ ko bàyyiwaat. Libération yéene kaay yokku ca ne demu ko bébé Aïda gi dafa méngoo ko mbiri bébé Caane mi réeroon ci atum 2017 ca jàmmalaay te mujje woon koo gisaat ca ngeexoox kawoon ca loxoy mbokki boppam. Mbokk yu bëri jamono ji li ñuy jàmbat, L'Observateur xëy na di ci wax. Yéenekaay bi ne góor yu bëri yu ñàkk kàttan ci seen néegu sëy moo ngi tas dëkk bi.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Sène. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi bu gën na ca fa nag tey ci ajuma ji procès wu Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye nag li ñu ko toppee mooy dem fekkee manifeste bu ñu autorisé wul bastal fañe dem beeg dëkk beeg yeneen. Coalition Yewwi Askan Wi nag ci boobu jamono ne fa mu ne dafa jógee dafa fas yéene jàmmal gouvernement, ndax daal gannaaw concert casserole bi ñu am barki démb nag bëri na manifeste ñu waajal. Coalition bi nag ba tey ne président Macky Sall ci diiru 10 at lu mu néew néew yóbbu na prison 700 adama ci wàllu politique. Aj Makka foofe ca Kaabatallahi baytal haram tey nag wal bu njëkk fii lay jógee tey wutali Makkatal Mukarrama. Ministre bu tourisme ak transport nag jàpp ne lépp dal la ñu wax def nañ ko ba yëfi daal di ñoŋ. El Hadj Seydi Hadj Malick Sy, 100 at gannaaw bam fi bawoo 1922 ba 2022, kon 100 at la tarixatu tijaniya ak daanaka yeneen i mbooloo fas yéene ko delloo njukkal ko tàmbale ajuma ji ak ay xadara ki gàmm ak waxtaan yi jëm ci kilifa bi ak lim fi jot a bàyyi ci ndono. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe woon ci digital bi. Naa fi dikkaat incha.